Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Bismillah, barke borom Touba. Épisode numéro 12 ci tuubal wahabis yi ci seen pas-pas yu ñaaw yu bon yi ñuy saxalal suñ borom di ko fontoo. Tey maa ngi seen téere bu ñuy wax sifaatul ilahiyatu fil kitaabi wa sunnati nabawiyati fii daw il isbaati wa tanzih. Kan moo ko bind? Muhammad ibnu Ali, Muhammad Aman ibnu Ali al Jaami. Mooy kooku ma leen tafal, éthiopien la woon, waaye mu ngi faatoo Madinatul Munawara, faatu gu yéeme. Yéen ñiy saaga sëriñ si, yéen wahabis yi, ak di dingat kilifa diine yi, dem leen ngeen bind kayfa maata Muhammad Aman al Jaami. Boo ca demee page 294, dafa saxalal suñ boroom lu yéeme. Sifatul asiratu, nee na fukkeelu melokaan bi, sifatu taxajjubi, mooy melokaanu yéemu. Wa min sifaati lati yusbituha wa yuminu biha ahlu sunnati wal jamaati sifatu taajjubi. Nee na daa bokk ci melokaan yi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa, sàccati nañ tur wi, dañ koy saxalal suñ borom ba pare gëm ko, mooy melokaanu yéemu. Yéemu mooy mbir moo xam ne nii buñ la ko waxoon te gisoo ko, da nga naan loolu munta nekk, far mbir mi nekk nag nga gis ko, nga ne ah, lii de yéeme na. Yàllaay karim, ñu ne la déet, tey kay yàllaay karim amu fi, ndax wahabi si nee nañ yàlla moomu moo yéemu. Mu ne fa yasifuuna allaha taala bi taxajubi, dañuy melal yàlla muy yéemu. Allahu akbar, ca yàlla. Li annahu, ngir naka moom yàlla, wasafa nafsahu biha, moo ko melal boppam. Maanaam yàlla daal moo melal boppam ci yéemu, ne ah, man de lii ku ne ma woon mën naa nekk, duma ko gëm. Wa wasafahu biha rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, ba pare yónnentam bi sallallahu alayhi wa sallam melal ko, melal yàlla ci muy yéemu. Fi ma sabata anhu, ci li nga xam ne sax na tukkee ci ño, tukkee ci moom. Wa hiya, tam yéemu googee, min sifaati lati tatajaddadu xasaba machiatihi taala wa iradatihi. Nee na daa bokk ci melokaan yi nga xam ne dañuy manifesté wu kéem coobaree suñ borom, ni mu neexee suñ borom ak ni mu ko nammee rek. Wax dëgg yàlla am yéemu moom munta ànd ak coobare. Ah, subhaanallahi ama yasifuna. Fa hiya, ta loolee, fi'lun min afaalillahi alkathirati lati tasduru an xikmatin, daa bokk ci lenn ci jëfi yàlla yu bëri yi nga xam ne dañuy gongi ko di bàyyi ko ci xikma, maanaam sagesse, xarañte, xafiyatin gi nga xam ne dafa nëbbu, laa yaxlamuha illallahu, kenn xamu ko ku dul yàlla taala mu kawe mi. Allahu akbar, laa ilaha illallah, ca yàlla. Est-ce que waa Sénégal jotul ñu waxtaan ak wahabis yi, ñu wax ñu seen yàlla ji kan la? Yàlla joo xam ne day découragé di yéemu, yàlla joo xam ne day sikki sàkka di dox ci suuf, di wër, di taxawaal, yàlla joo xam ne day wéeru tegale tànk yi. Laa ilaha illallah. Ay waa ji la wahabis yi, jan yàlla ngeen di jaamu nii? Lii mooy tawxiid, lii mooy alxuraan ak sunna. Yàlla nañu yàlla musal ci seen pas-pas bii, yàlla nañu yàlla tàqaleeg seen pas-pas bii, yàlla na yàlla um seen pas-pas bii ba kenn du ko bëgg. Lii de mooy alxuraan ak sunna ji ñuy woote. Lii ku ci dugg, wallaahi dugg nga ci loo xamut. Maa xaalaa gone yi ndaw yi ngay gis ñu naan alxuraan ak sunna yëpp xamuñ leen ni seen téere yi, moo tax ñuy fontoo nit ñi naan amu leen tawxiid, da ngeen di bokkaale. Léegi bokkaale mën naa weesu lii nga saxalal yàlla mbir yoo xam ne nii da koy bert yéem ko. Laa ilaha illallah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Kon épisode 12 tuubal wahabis yi. Jërëjëfe borom Touba. Bismillah, barke borom Touba. Léegi dama bëgg laaj ndax ahlu sunna wal jamaa ab association la boo xam ne nii wahabis yi ñoo yor carte membre yi? Ndax téere bii ma tim, liqaa u baabil maftuux bu fadilatu cheikh al alaama Muhammad ibn Salih Usaymin, seen mufti boobu ma leen tafal, boo ca demee dafa génne Ibnu Hajar nga xam ne moo sara saxiixu Muslim, astaghfirullah, saxiixu Buxaari, ak Yaxya ibn Sharaf, maanaam imaam Nawawi nga xam ne moo sara saxiixu Muslim, daf leen a génne ci ahlu sunna wal jamaa. Maa ngi ci volume 1 page 303. Boo ca demee dane wa mustalahu ahli sunnati wal jamaa, baatu ahlu sunna wal jamaa, en terme boobu la xaajata li an yustaxmala li salaf yéena jërut, maanaam soxlawut ñu koy jëfandikoo ngir salafiste yi. Li anna ahlu sunnati wal jamaa, ngir naka ahlu sunna wal jamaa xaqiqatan ci dëgg-dëgg, hum ñoom, man kaanu ala ma kaana alayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabuhu, mooy ñi nekk ci la yónnent bi ak i saxaabaam nekkoon. Wali haza, ci kaw loolu, fassara nabi sallallahu alayhi wa sallam, yónnent bi teqantal na al firqata naajiyata, ñi ñuy wooyee firqatu naajiya, mooy ñuy mucc bu ëllëgee, kuréel gi mucc, bi annahum, ci naka ñoom, man kaanu ala misli ma kaana alayhi huwa wa ashaabuhu, mooy ñi nekkoon ci moom lim nekk moom yónnent bi ak i saxaabaam, ñi ci nekk ñooñu la ñuy wooyee ñuy mucc bu ëllëgee. Lisa, ci kaw loolu, yejoosu, day dagan, an najala Nawawi, ñu def imaam Nawawi, Yaxya ibn Sharaf ki nga xam ne moo sara sahihu Muslim.
Wa Ibn Hajar ak Ibn Hajar al Asqalaani ki nga xam ne moo sara Sahihu Buxaari, amirul muminin fil hadis, min gayri ahli sunnati wal jamaa, ñu bañ a bokk ci ahlu sunna wal jamaa. Allahu akbar. Fooxuma ñoom ñaar, fii ma yadhabaani ilayhi fil asmaa wa sifaat, ci doxin wi ñuy doxee ci asmaa wa sifaat, maanaam turi Yàlla yi ak melokaan yi, niñ koy taawilee ak di ko tafwid, comme ni ko asaaxira yeeg maturide yi di defee, almuxaalifi li salafil ummati, te dañ cee wuuteeg waa salaf, laysa min ahli sunnati wal jamaa, bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa, lakin laysa bil itlaax, waaye nag kenn du ko itlaax, maanaam def ko rek de manière générale ni bokkuñ ci. Wali haza, ci kaw loolu, ana xultu làkka, dama lay wax man mii, yow mi may laaj, inna man xaalafa salafa, képp ko wuuteeg salaf, mooy mag ñu baax ña ñëwëy, fi sifaati laay, ci melokaani Yàlla yi, di ko taawil ak di ko tafwid, mel ni asaaxira yi, mel ni ñun. Xam nga ñoom bu Yàlla ne maanaam découragé, dañ naan Yàlla day découragé, Yàlla day daw, Yàlla day nangam, maanaam comme ni ma ko doon defee ci sama épisode yi rek, waxi dof yooyu ñuy wax. Nee na ku ci wuuteeg ñoom nag, laa yoxtal ismal mutlaqa, kenn du la jox maanaam turu général bi annahu min ahli sunna wal jamaa, ne rek yow bokk nga ci ahlu sunna wal jamaa. Déedéet, bal li fi ne kay yu xayyadu, dañ koy tënk, maanaam dañ koy dogatee, maanaam particularisé ko. Yu xaalu, dañuy wax ne huwa min ahli sunnati wal jamaa, moom de bokk na ci ahlu sunna wal jamaa, waaye fii tariqatihil fiqhiyati, ci wàllu fiq masalan par exemple, maanaam bu dee ci côté fiq daal mën nañ laa dugal ci ahlu sunna wal jamaa. Amaa fii tariqatihil bid'iyati, bu dee nag ci côté yoonu biddaa, maanaam jël melokaan Yàlla yi di ko taawil ak di ko tafwid, fa laysa min ahli sunnati wal jamaa, bokkut ci ahlu sunna wal jamaa. Léegi man Imaam Nawawi ak Ibn Hajar fuñ bokkut ci ahlu sunna wal jamaa, man tamit bokkuma ci. Gis ngeen de wahabis yi, te ñoom bokkuñ ci ahlu sunna de, ay caaxaankat lañ, waaye daal sàcc nañ tur wi, te ku ko neex ñu tappal la ko, ku ko neex ñu tekkil la ko. Moo tax waru leen a naqari bu ñu leen di wooyee ay nit biddaa, wala ñuy wooyee suñ sëriñ si nit biddaa. Nit ñu baax ñëpp waxe nañ leen ko. Xam nga ku mel ni Ibnu Hajar, nga xam ne ñoom dañuy dellu ci moom, Imaam Nawawi ponkal mi, nee na ñoom bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa, parce que ni jullit ñu baax ñëpp yi doxee ci asmaa wa sifaat noonu la ñuy doxee, te mooy lépp loo xam ne nii day melal Yàlla ni doomu aadama, ñu taawil ko wala ñu tafwiid ko. Ñoom nag dañuy jël Yàlla di ko nuróoleeg mbindeef, di ko fontoo, te ku deful loolu ñu ne la bokk ci ahlu sunna wal jamaa. Kon yéen a ko gisandoo, maa ngi koy daaneelee foofu. Lii mooy wahabis, caaxaan rek, sàcc ay tur ahlu sunna wal jamaa di ko naxee nit ñi te bokkuñ ci. Jërëjëfe Borom Tuuba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ça, c'est le livre de Serigne Mohamed Lamine Dagana Diop, Irwa Nadim, qui a été traduit par votre humble serviteur et édité par la maison Drousse. C'est un livre majeur pour
Bismillah, barke Borom Tuuba. Fan yi kaña yi muy wahabis yi dañ fee tuumaaloon sëriñ bi ne dafa toog 15 at yoo xam ne nii julliwut àjjuma. Léegi nag ma may leen ci tuuti ngeen dégluwaat ko, après ma ñëw ci information bi, incha Allah.
L'abreuvement du commensal dans la douce source d'amour du douce, pardon, source d'amour du serviteur. Voilà. Ni le livre.
Yàlla dogal nag, incha Allah, ma dem def fa ak ñoom ab débat boo xam ne nii daa mel ni rëq naa seen digg. Ma mayaat leen tuuti ci débat bi, après ñu doog a ñëw nag leeral li ñuy leeral.
1918 la jumaa ji construction bi tàmbale, wa tammal binaa u, jumaa ji ma ngi mat fii te santi axwaamin ci 9 années. Commencé à 1918 plus 9, 1927. Ana 15 ans yi sëñ bi toog julliwut?
Waaw, defal naa, continuer rek, s'il te plaît, continuer lecture bi, s'il te plaît.
Waaw, dégg nga, fii tisati axwaamin fii xadarati Cheikh, nee na bi muy pare nag sëñ baa ngi teew moom. Wa salla fiihi salaatal iidayni marratayn.
Voilà, kon nag li ma bëgg a leeral mooy ñoom Irwa u Nadim bii ñu yor, ñu ngi ko jëlee woon ci site boo xam ne nii existé tout de, yaakaar naa, wala boog c'était obsolète. Moom la ñuy wax Duruus. Benn mbokk taalibe defaroon ko, jokkoo naa ak moom, mais téere bii mu ci dugal, Xaadim Mbàkke Ifan moo ko defar, moo ko traduire. Te Xaadim Mbàkke, ku ne xam ne li muy yàq ci yoon wi daana ko golo yàqu ko ci tool, ndax day mbubboo ne ci yoon wi la bokk, waaye bokku ci. Ab wahabis la boo xam ne nii yàqal sëriñ bi ci la nekk suba ngoon ak yàqal yoonu murit. Loolu moom c'est mon engagement personnel. Léegi nag loolu li ñuy lijjanti beneen côté la, waaye téere bi dafa am bu ko gën a authentique boo xam ne ni waa Duruus léegi dañ cee ànd ak waa kër sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ak ki ñuy wax Sahid Fahmi, yaakaar naa noonu la tudd, muy mbokk taalibe mi. Ma tegal leen ko Irwa Unadim bu bees tàq, bu authentique, boo xam ne nii waa kër sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana dëppoon nañ ci ba saytu ko ba valider ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf sëñ Xadimu ci Muntaxa, yàlla na fi lool te wér. Nous avons eu l'honneur de traduire le livre de Serigne Modou Diop, Serigne Lamine Modou Diop Dagana, Irwa Nadim fi Adbi Abdul Khadim, qui est un livre exceptionnel qui relate le parcours de Khadim Rassoul et ses relations avec les savants de son époque. Vraiment, grâce à ce livre, on a appris beaucoup de choses.
Léegi incha Allah livre bi disponible na sur Amazon, képp ku ko yittewoo rek. Te incha Allah samedi bii di ñëw dinañ ci taal live, invité borom durus, leeral lu bëree bëree bëri, ba pare profité waale ci lancé benn plateforme boo xam ne nii international la lañ bëgg mu doon ko. Bu ko defee ñëpp ñi nga xam ne dañuy gëstu ci yoonu murit mën a am ay sources yu authentique yoo xam ne nii genre yu mel ni genre Xaadim Mbàkke ji duñ ci amu yoon. Nga xam ne sources yi, ñi nga xam ne ñoo bëgg a def maîtrise, ñi nga xam ne ay doctorant lañ, recherche yi ñuy def, ñu am source yoo xam ne nii c'est authentique, authentifié par la communauté mouride, incha Allah. Kon ñu ngi koy daanelee foofu di wax jërëjëfe borom Touba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.